Kaay ma laaj la, ah, bu ma la joxoon pot protéine ñuy utiliser pour entraînement, nga am ñaari nit yu dugg, ñu ne la ñaar ñëpp dañ intéressé, am leen luñ bëgg a jënd, xam nga lan la exactement. Kenn ki yaa ngi koy gis mu ngi taxaw jàkkaarloo benn seetu, xam nga, di wane doole yi, di concentré affaire yu demee noonu quoi. Keneen ki moom moo ngi toog si benn chaise di masser tànk bi comme si dafa gaañ quoi, gis ne am na ay bandage ak affaire yu demee noonu. Si ñaar ñooñu, kan nga si jaay pot bi?
Xanaa si jaay pot bi?
Waaw.
Ba xanaa ki taw seetu bi di wane doole.
Da moo tax.
Ah, parce que kooku loolu moo koy intéressé. Tu vois.
Merci beaucoup.
Loolu moo koy intéressé.
Moom moo Exactement, loolu moo koy intéressé. Léegi ki nga xamante ne mu ngi gaañ woon toog di lii nii, est-ce que boo demoon si moom, peut-être mën nga wax ba jaay ko pot finalement?
Bon, ouais, mën na nekk, si si si. Parce que dafa am leen lu am si entraînement. Soo lekkulee, mec, t'es malade. Entraînement dafa ànd ak lekk. Yaa ngi comprendre? Maintenant lekk mooy lan? Sénégal ñu xam nañu lekk bi ñuy lekk baaxul par rapport ak gars yi. Bëgg a entraîner, bëgg lekk omelette. Bëgg a entraîner, bëgg lekk leneen. Parce que say muscles da nga leen war a may ñu récupérer. Maintenant, si tu manges pas ce qu'il faut, là il faut non seulement muscle ñu récupérer, mais mën nga am yenn trucs yi, yenn maladie wala affaire. Donc da nga naan carrément: mec, le pot là aussi c'est pour toi. Si tu prenais ça, mun na nekk benn autre alimentaire, nga wàññi li nga xam ne mooy lekk, loolu nga mën a am leneen li.
Waaw, mënoon na la si génne si. Merci beaucoup. Mais on est d'accord que jaay ki nga xamante ne moo ngi taxaw di jéem a lii moo gën a yomb.
Moo gën a yomb parce que moom moo ko intéressé, tu vois.
Merci beaucoup. En gros, boo yoree leen lu la intéressé, nga dem si ki nga xamante ne moom la intéressé, jox ko ko, moo gën a yomb. Ba loolu ñoo ngi ko doon wax si vidéo bi passé à pas si longtemps.
Exactement.
Eh bien, même chose moo am si relation yi ak surtout doxaan booy yi et cetera. Nga gis kenn koo xamante ne intéressé wul, nga wax ak moom ba mu ñëw finalement, mën na ne, mais c'est extrêmement compliqué parce que boo gisee ki nga xamante ne dafa intéressé, boo waxee moom fët fët affaire bi sotti. Et donc lii di intéressant, c'est ça, si mooy nan la ñuy mën a xàmmee ñun ku jigéen ki nga xamante ne kii intéressé na ak ki nga xamante ne intéressé wul, comme ça plutôt que ñuy dem di jëli ji yoonu difficulté bi, jël yoon bi nga xamante ne moo gën a yomb. Bon, man si li ma gis, am na ñaari secteur yoo ko mën a gisee. Benn bi ala avant même ngay wax ku jigéen ki, deuxième bi ala boo commencé wax ku jigéen ki. Mais bu ñu commencé si avant même ngay wax ku jigéen ki, ban affaire, yan signe nga mën a gis ne lii mooy wane ok, booy bi intéressé?
Ok, bon, dafa am benn affaire bu ma bëgg rappeler gars yi tuuti. Tu sais, Auchan, su ma fee romb nii wala ma ànd ak kenn muy jënd nii. Non, bizarrement tout le temps ma yoruma dara, jënduma dara de, mais sama bët mu ngi ci lépp. Sama bët ci lépp. Tu vois, lu ne maa ngi koy xool. Lu mu romb maa ngi koy xool nii nii, waaye lii de bëgg naa ko ci, lii de bëgg naa jënd, lii de bëgg naa ko jënd. Mais li important mooy su ma yoroon xaalis bi, je suis sûr que loolu noonu yëpp du ma ko jënd. Benn affaire rek laay jënd dem. Mais le fait que aw ma xaalis moo tax lu ma gis foofu noonu rek bëgg ko jënd. D'accord ah. Donc fi mu la mën a wax foofu noonu ci benn affaire mooy rek nga jigéen. Bu la boo ko intéressé, xam nga moom du góor. Du ñëw ba si yow ne la dama laa nopp. D'accord ah. Mais dina xool nu muy def pour wan la signer. D'accord ah. Maintenant signer moom nan la koy wonee? C'est ay affaires yu ndaw. Parfois tout le temps elle te guette du regard. Foo nekk da lay xool. Yaa ngi comprendre? Boo xoolee mu daw. D'accord, parfois sax mën na agir comme si dala bañ. Yow yaa ngi nii di xool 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 naan kii est-ce que bëgg na ma, kii est-ce que bëgguma, xamoo affaire yooyu noonu. Te yow la question que tu dois te poser ko sax moom mooy lan? Est-ce que yaa ngi sentir que ne moom mu ngi ñëw envers toi, maanaam benn rapprochement bi? Parfois nga toog fenn ak ay nit, mu ñëw toog fa, wala nga ñëw di waxtaan ak ay nit, wax dara loo xamante ne yow c'est pas même pas une blague sax, mais mu reetaan. Yaa ngi comprendre? Et surtout li gën a important mooy parfois bu fekkee da ngay accompagner ak ay jigéen tout le temps nii, nga xool ko tout le temps, elle est pas à l'aise, dina jéem a wax, dina jéem a dugg, dina jéem a def affaire de jalousie. Tout ça yow da nga koy gis. Ñoom du leen ko directement nag, mais yow yaa xool saisir ko. Maintenant bu fekkee yow xamoo loolu noonu, doo ko mën a comprendre.
Léegi li nga expliqué léegi nii lépp, lu tax mu war a doon signe que booy bi dafa baate? Est-ce que lu tax mënul nekk non, sama xarit daf ma jàppee xarit rek, wala daf ma, voilà, dafa bëgg passé naa man rek quoi, mais pas forcément rek dafa baat?
Parce que jigéen bu la jàppee xarit du wiiri wiir. Day ñëw doon ak yow, doon sa xarit normal. Amul sans façon. Day ñëw doon sa xarit normal, waxtaan ak yow. Xam nga góor moo fi nekk di doonante xarit pour après jéem a xool lu muy amee. Jigéen xamul loolu. Day ñëw nekk yow xarit normalement, naturellement. Mais par contre nag boo ko intéressé, day am kersa ñëw directement. Léegi fa lay ne di xaar nga ñëw, mais xaar nga ñëw boobu noonu yow lay poussé ak nga ñëw di la jox ay signes di xaar. Tu vois, moo waral parfois ngay gis kenn ku ñëw naan en fait booy bi au début daal man daal sentiroon naa que ne booy bi daf ma noboon. D'accord. Mais xam nga bàyyi ma si woon xel quoi, mooy loolu. Man nag ma dem ba ay jamono ma nopp ko, ma ñëw doxal ko mu bañ. Bu fekkee ne moment bi mu intéressé woon ci yow di la jox ay signes, yow lu jëntuwoo signes yi. Mu dem ba maar keneen ñëw, moo tax nga ñëwaat mu ne la doo si daal. C'est ça. Du coup nag yow signes yooyu boo ko mënul lire, Tu peux passer à côté de truc boo xamante ne mooy loolu.
Ok, kon ki nga xamante ne par contre moom dafa ñëw, xam nga, waxaa yow tranquille, mais teel na la, yaa ngi waxtaan ak moom, mu ngi lay accorder attention et tout ça là, mais dafa teel a wax ay affaire de xarit, xarit, tu vois, xarit, ay xarit lañ, et cetera. Kooku moom, kooku mooy ki nga xamante ne non, attention bi, c'est parce que xarit la mu gisee, c'est pas forcément que ay affaire relation moo ko si intéressé quoi. Ok, mais genre ñooñu ba léegi mën ngeen dem peut-être ba relation ma si génne quoi, mais yooyu souvent mooy indi yi nga xamante ne wax ju bëri la, convaincre bi ba tas bi, et cetera, voilà. Léegi mais par contre kii léegi, imaginons man gis naa loolu, am na benn ku jigéen ku ñëw, mu ngi nekk autour de man, mais ñëwul wax ak man directement, tu vois. Donc intéressé na ma, mais li ko intéressé du lu ma mën a wax directement. Donc je pars du principe, comme ni nga ko waxee, c'est que dafa am lu ko intéressé si man. Léegi man ma dem gisante ak moom, est-ce que ça veut dire que si tànga tàngaay par force nii day jàll force?
Non, c'est pas ça, non, du forcément day jàll. Du forcément day jàll. Parce que il faut ma xamale benn affaire. Naka laa mën a expliquer sax benn affaire bi? Tu sais, tey jii nii, mën nga doon benn affaire kuy boxe. Nga xool ko muy boxe et tout ça, yaa ngi koy xool muy def nii, yow nga ne non, affaire bi dala neex. Affaire dala intéressé. Yaa ngi comprendre? Yow, vu comme ça, c'est facile. Yaa ngi comprendre? Yaa ngi toog di def nii naa non, lii dama koy mën. Mais une fois nga commencé ko ba commencé entraînement yi, nga xam ne carrément non, lii facile. Mais par contre kii may gis ni mu def ko facilement, c'est parce que dafa jaar fii nii yëpp. Tu vois ba? Donc yow yaa ngi gis femme moom intéressé la. Mais te dis pas que boo ñëwee rek day facile, parce que yow de base nii moom yow intéressé nga ko. Yaa ngi comprendre? Mais boo ñëwee si moom ak cadre boo xamante ne, parce que jigéen daa am lu muy recherché comme ñun ni ñuy recherché des trucs, tu vois. Donc boo ñëwee si moom ci cadre que ne non, day facile, donc ñëw, xam nga, jaay pe kii mu xool gis ne carrément en fait li ma doon gis ne ak li waa ji andi nii du benn, ça mun na bañ a dox. Tu vois le
Ok, waaw, si, non, gis naa li nga wax comme Bu doon exemple boxe bi nga jël noonu, imaginons man maay entraîneur bi, kooku gis boxe bi, affaire yi intéressé ko, mu ñëw.
Noonu la.
Man ok, bi muy ñëw mu ngi ñëw en ndax doole noonu mu bëgg lii, entraînement yi kañ la, et cetera, ba fay lépp. Mais bu ñëwee si biir, ma gis ne bon, bu ma nekk dafa lii, mu ngi xaw a traîner tànk yi wala mu ngi commencé xaw a xuntu. Man foofu war naa mën a comprendre ne bon, kii xëy na li mu jàppoon ne moo am si biir affaire bi amu si, et donc intérêt bi amoon newatu si. Waaw, probablement même chose am na ak ku jigéen ki. Analogie bi lan lay doon? Kii dafa ñëw entraînement, si kaaw ku jigéen ki mooy ok, commencé naa waxtaan ak moom, peut-être échanger nañ contact ba ñu ngi déggante régulièrement, et donc kon si biir waxtaan boobu xëy na am na ay signes yoo xamante ne bu ko wanee naa xam ne non, kii moo ngi intéressé ba léegi, ak yoo xamante ne ça veut dire mooy loolu. Yan signe si digg waxtaan mooy wane ne non, booy bi instant bi mu ngi si affaire bi?
Bon, signes yooyu noonu bëri na, bëri na trop, te naka laa ko mën a expliquer sax, bëri na, mais aussi dafa jaxasoo daal. Dafa jaxasoo. Parce que mu ngi mel ni ma ñëw si boutique bi di jënd benn affaire, ma ne la exemple sa lampe bi may gis nii intéressé na ma trop, lii ñaar lay jar. Yaa comprendre? Nga ne ma lii exemple 5000 lay jar. Yaa comprendre? Ma ne la ok, mais est-ce que leer na bu baax? Nga ne ma waaw, leer na bu baax kay. Ok, ma ne la mbaa kii luy jël pile la? Nga ne waaw. Ma ne mais pile mbaa jafewul? Yaa comprendre? Moom maa ngi lay laajantu, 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 après nga wax ma, wax ma, wax ma nii, ma ne la ok, baax na, waaw, bon, dinaa ñëwaat dem. Yaa comprendre? Intéressé na ma de. Bëgg naa ko, su ma ko bëggutoon du ma fi nekk di laaj. Genre du ma fi yar sax yegg. Mais peut-être le fait li ma gën a poussé tax ma laaj la. Déjà ni ma la laajee rek war nga xam ne kon kii li muy laajte nii xam na ko, am na lu mu koy doyee. Tu vois? Mais peut-être amaana 5000 bi nga ma wax man moo ma xaw a tëb. Peut-être si man lii mun naa ab jar lu ëpp loolu. Yaa comprendre? Du coup su ma nee la maa ngi ñëwaat rek, du parce que affaire bi intéressé na ma de, mais dama amagul lu ma leer. Genre fi mu la du coup fi ma la li ma lay ñëw si cadre mooy lan? Gis nga jigéen boo ñëwee pour doxaan ko, pour wax ak moom. Xam nga doo ñëw rek salaamaaleykum, dama la bëgg a doxaan. Non, non. Waa falaa d'abord nga def connaissance ak moom. Parce que moom ñàkk laa xam gën a tax mu lay wiiri wiiri. Donc bëgg la xam moo tax mu lay approché. Maintenant da ngay ñëw déjà xamal ko yaay kan. Yaa ngi comprendre? Maintenant gis nga boo koy xamal yaay kan, moom muy intéressé wu, elle va te poser des questions, tu vas le pousser à ce que mu lay poser ay questions. Naka la? Mais yow da nga koy poser ay questions yoo xamante ne non seulement doo sax xaar ay oui ou non de. Mais non, da lay wax lu leer, te ni mu lay waxee loolu da ngay xaar à chaque fois moom tamit mën na la et toi. Parce que nga gis ne kii mu ngi intéressé wu, da ngay intéressé, mu ngi intéressé wu, ngay xaar loo ko laaj mu laaj la ko, yow it nga wax ko ko. Donc discussion plus muy dem, plus moom muy curieuse, parce que curiosité am boobu noonu ci yow, moom moo lay wan carrément intérêt, muy susciter intérêt boobu noonu. Maintenant yow ak ni nga koy répondre, ak ni ngay waxtaanee ak moom, ak li ngay jël si moom information yu mu lay ak noo koy user. Yaa comprendre? Yaay tenir discussion am nga xam ne carrément laa mun a dem. Par exemple mun na ñëw Ma ne ko salaamaaleykum, maaleykum salaam, genre vas-y, maa ngi réer. Par exemple mën na ñëw, ma waxtaan ak moom, naka moom, mais yow maa ngi lay gis tout le temps rek may xool di daw rek affaire. Mu ne waaw man non ba ma ne ko mais si dañu wax dëgg, am jël sama photo nga yóbbu ko sa gaale, saa yoo xëyee gis ko comme ça nga miin nga yow moo yow nga yaatu, waaw baax na, waaw baax na, sa reetaan dafa naaj sax, yow da nga mën a tooñ nag, mais taxal yow maa ngi yow chaque jour fii la ñuy ne. Yaa comprendre? Donc jarul nga may kii quoi, yàgg naa la gis, mais yow ñoo tudd? Mu wax la ok man nii laa tudd, dégg nga bisi ki tey moom jàppal sama tur, man naa jàpp sa tur, mais waxuma loolu de, genre man maa ngi dem, mais problème bi mooy doo ma gisaat tey de, te suba boobu ma jaaraa fi. Mais nu ñuy def? Est-ce que du ma la bàyyi sama photo rek? Je te ne la nga baax non garaaw, xoolal jëlal sama numéro, maa ngi ñëw. Tu vois, déjà dina ko jël parce que yow gis nga ne kii dafa intéressé woon, donc boo ko mayee porte boobu noonu da koy jël. Yaa ngi comprendre? Mu jël numéro bi, nga dem, intéressé na de, parce que bu ko intéressé du jël numéro bi. Message ko, mu tontu la. Waaw ça va, waaw nice nii, ah mujjee nga yegg, waaw yegg naa si jàmm kay, yow nag yaa ngi foofu ba tey? Waaw maa ngi foofu, ah sinon bi c'est bien affaire, mais sinon parle-moi de toi. Ok, lan nga bëgg a xam si man? Bon, déjà question yi ngay posé dafa la doon li nga xamante ne yow da ngay xaar ay réponses yoo xamante ne yow moom ngay war. Par exemple, soo ma nee je veux parle-moi de toi, ma ne ok, pose ma question, nga ne ma ay lan, par exemple.
Luy sa couleur?
Luy sa couleur préférée? Bon, c'est ci la parce que day tax nga xam et tout ça, mais parfois loolu souvent boo xoolee si ñi nekk relation dëgg dëgg dëgg, bu ñëwee ba si at sax di nga laaj saa kii ma la mooy couleur, mu ne la fàtte naa ko. Donc c'était comme te day jaar comme ça. Mais par exemple nga koy laaj yow tey jii nii genre en mode gis naa la yaa ngi mënoon xool di daw, mais loolu est-ce que yow noo nga mel, genre de base da nga timide wala man maa la jox effet boobu noonu? Déjà boo ko waxee yow tu te mets dans une position boo xamante ne moom yaa ngi koy won ne am nga intérêt si moom. Déjà encore ah. Du coup dina la ah non mais pas sax xam nga man dama timide, xam nga man dama kii, soo la nee dama timide, mais là am nga occasion, ah bon da nga timide, ok bon jigéen bu timide moom baax na trop, mais bon man moom bugguma ko timide timide yooyu noonu. Dina la lu tax? Nga ne ko non, parce que boo timidee xam nga si soxla doo ko mën a wax. Te xam nga man parfois nii doo mën a comprendre, dama lay laaj loo bëgg, du coup mooy la, donc j'aimerais bien nga mën a wax sa soxla. Déjà encore déjà yaa ngi koy posé à ce que lim lay bëgg a wax, lim koy nëbb mu la koy wax, maanaam mu lay miin. Déjà encore donc là t'as le truc facilement, moom tamit mu lay poser yenn questions yi nga dem, donc t'es parti pour une longue discussion et aussi t'es parti pour ku jigéen ki dugg na si sa univers. Donc facilement boo leen ko jàppee une, deux, trois jours nga gisante ak moom rendez-vous, t'as le truc.
Ah, day leen ne booy bi elle est intéressée quoi.
Maintenant par exemple li nga xamante ne gars yi moom la ñuy def mooy lan? Mooy li ma wax, duñ fa yegg. Déjà balaa ñoo jël numéro bi rek, parfois dañ fay wax ay wax yoo xamante ne doo comprendre, tu vois. Buñ jëlee numéro ba pare commencé waaw genre xam nga man de dama baale si yow. Je suis d'accord, hein, je suis d'accord pour ça, góor day direct day xam. Mais il faut pas être un peu trop foxale. Je suis d'accord, nit doo bënn la quoi, sinon rek da ngay yaax. Fa nga ne la nekk non dama la baade saa yam la rombee nii du ma gëdd tëdd guddi, du ma kii, du ma kaa. Le truc mooy femme bi neexoon nga ko de base, mais li nga commencé wax ji bëri dina la ree rek, mais automatiquement muy fàttal ko ne am na ku ko waxoon démb, yaa ngi ak barki démb. Du coup même disquette la. Bon après ba tey xamula, donc mun na continuer, ah waaw waaw baax na affaire, après nga commencé waaw jox ma fële seulement sa tof wala affaire yi lañ gisante, waaw franchement bëgg a yàkkamti affaire bu xam ne kii ku yàkkamti la, même chose la, intérêt bi si boobu mu naan tasaar, mu naan tasaar.
Tey say si waaw affaire mën na la intéressé au début, mais ni ko nit ki ñëwee mooy loolu, finalement intérêt bi day say parce que li nga si doon xaar ak li nga si yaakaaroon moo si amul réellement.
Voilà.
Te là dama lay rejoindre carrément. Xam nga sànq yaa ngi naan signé am na, mais dafa bëri te dafa jaxasoo.
Jafa jaxas.
Tu vois, bi nga joxee léegi mooy ki nga xamante ne moom mu ngi intéressé aussi yow en retour, xam nga boo ko waxee dara moo la koy dellu et toi, et puis moo ngi lay laaj ay affaire si yow aussi. Mais en même temps liñ si mën a xalaat mooy donc koo xamante ne da nga koy wax moom da lay tontu rek yam si, c'est que kooku moom amu si benn xeetu intérêt, alors que non, parce que avant noonu la woon, léegi c'est plus trop le cas. Ay yenn lekk yu safi comme ay madax, affaire yooyu noonu, xam nga avant dañ daa wax non loolu lekk jigéen la et cetera, mais léegi góor ñu ngi si di rey seen bopp. Pourtant doon nga gis même depuis temps yooyu góor ñi neexoon na leen ah, mais comme dëkk bi dañ ne non yow waroo nekk si yooyu, kii ko bëgg sax doo fi nekk di ko wax nii ñëpp di ko yëg, donc nga daan xaw a denc. Par contre ki nga nekkal wala sa benn xarit wala lu demee noonu bu lay wax Bu may ñëw, est-ce que ma jëndaale la lu mel noonu? Doo ko wax waaw direct, mais doo ko wax déedéet non plus. Xanaa ne ah man lii lii, mais bu ñëwee nga rey si sa bopp. Donc affaire bi intéressé woon na la, mais amul benn wax boo def wala benn geste boo def buy wane que à part le fait que bi mu la ko joxee lekk que ne lii nii intéressé woon na la. Loolu damay def même analogie bi si biir affaire relation, affaire doxaan, mooy ku jigéen ki booy wax ak moom, yaa ngi koy poser ay questions, da lay tontu. Peut-être ku jigéen ki ay ok la lay wax, ay oui, tu vois, ay tontu yu sew quoi. Yaa ne en général boo ko déggee da nga naan lii mooy loolu, mais en général, de manière générale, 90 % cas yi, effectivement, ça veut dire que ku jigéen ki intéressé wul. Mais am na si benn cas boo xamante ne ça ne veut pas dire ça, mooy cas bi nga xamante ne ku jigéen ki moo ngi tontu ay ok ak waaw rek de, mais pourtant li nga ko laaj de mu ngi koy def. Ku jigéen ki ok rek lay wax, mosula delloo et toi. Par contre boo ko laajee dara si moom, tontu na la. Boo ko laajee photo, envoyé na la. Boo bëggee ngeen gisante yéen ñaar, gisante ngeen, àndul ak enthousiasme bi, xam nga, di wax nii comme si voilà, elle est extrêmement heureuse de waxtaan ak yow. Mais quand même li nga ko wax lépp mu ngi ñëw. Mais kooku peut-être que dafa timide, wala peut-être qu'elle est juste pas habituée à être aussi ouverte comme ça. Mais affaire yi bëgg na, te le fait que muy def li nga koy laaj moo lay wane ne bëgg na. Donc loolu boo ko xoolee, ça aussi c'est signe qui est largement suffisant. Léegi nag bu weesoo liñ fi jot a wax ni, boo gisul lii yooyu, ça veut dire que ku jigéen ki en tout cas, bu dee bu newoon intérêt bi dafa am benn limite, benn moyenne, ñu ne 50, voilà, mooy limite bu baax bi. Boo nekkee en dessous de 50, mooy loolu en général du sotti. Mais boo nekkee au dessus day lii nii, li ñu wax lépp mooy ki nga xamante ne peut-être mu ngi 70, 80, 90, maanaam kooku moom affaire yi jafewul torop quoi. Mais boo ko gisul, ça veut pas forcément dire que du sotti, mais lii wóor ba wóor mooy que di nga wax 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 ba tas balaa muy sotti. Te suñ biir lañ nekk, góor lañ nekk, dañuy waxante. Am na benn affaire bu ñuy wax jigéen ñi ay dóor la tout le temps, ñu wax leen que, mais ñun xamante ne suñ biir koy xool nankaan non, ay yaa may tere nelaw, wala en tout cas di ko wax leen pour gëmloo ko ne non non, yow dafa am benn affaire bu nekk si yow boo xamante ne si yow rek la ne, bu dul yow du baax, et cetera et cetera. Xam ne du dëgg. Ok, yow boo gisee booy bi, gisoo signe, mu leer la ne kii même bu naree sotti dama nar a wax ba tas, garaawul, demal xool ki nga xamante ne signe moo ngi fi, dem jëlee ji ko, parce que xam nañ ne kii nii li nga gis si moom bay tëb si biir nii amul, du benn affaire boo xamante ne Yàlla si moom rek la ko wàccel, du dëgg. Boo tourné si keneen, mën nga ko gis si beneen show, te show boobu noonu intérêt bi mu am si yow moo ëpp. Comme ça c'est beaucoup plus simple. Bàyyi leen di daaxi ji lu metti li te jubal si li nga xamante ne c'est beaucoup plus simple.
Rente bi ngeen di bàyyi rek.
N'est-ce pas?
Rente bi ngeen di bàyyi rek, sama gars yi.
Ok, dafa am loo siy teg wala?
Non, t'as tout dit, hein.
Man na.
Juste gars yi que ne xam nga. Voilà quoi, parfois bàyyi leen jaxasoo quoi, bu leen riir, bu leen topp forme yi nii rek di wax ba suba, jëmale ba suba. Non.
N'est-ce pas?
Soyez attentif, xam nga, et surtout ngeen patient quoi, parce que parax paraxe moom saa yi du la yóbbee fenn. Te boo yaakamtee ci mbir yi rek moom, non, du sotti quoi.
Mooy loolu, du baax.
Boo yaakamtee du sotti, day laaj ay affaires yu bëri yoo xamante ne foog nga jël sa temps xoolaat ko, étudier ko, donc mooy loolu.